Situation Kër Massar bi nii. Tey boo amoon benn message booy wax mairie Kër Massar, lan nga koy wax, monsieur Moustapha Mbengue?
Moustapha Mbengue maire Kër Massar la, mais maire la boo xam ne liggéeyam des na, parce que liggéey bu lan moo desee maire mun en tant que maire, préfet ñëw fi nga ne ko man Kër Massar mënuma ci dara. Léegi préfet moo yore affaire bi, jël ko jox commandant. Gendarme yaa ngi fi jaar chaque jour, dañu jàpp ñuy fay 15 000 francs. Mais ñun ay liggéeykat lañu. Booy jaay casque, nga yor casque boo loo xam ne matul 10 000 francs, ñu jàppale tëj la di la fay ko 15 000. Boo waxee ñu ne la alors demal woo say mbokk. Mais loolu Libi laa ko gisoon, mais pas Sénégal. Sénégal dëkk boo xamante ni yow dëkk amuñu dara, amuñu liggéey, créé wuñu benn société, dañu booleeg ay alkaati ñu ñëw ci marché bi di ñu jàpp. Pourquoi? Mais waruñ ñoo jàpp, parce que ñun ay tax dañuy lijjanti, dañuy taxale rek, amuñu dara. Fii ñi fi nekk ñëpp village lañ jógee, ku ci nekk am nga say parents wala am nga fa njaboot goo xam ne moo tax nga nekk Dakar di lijjanti, dégg nga. Mais dëkk boo xamante ni yow soo xëyee di liggéey ñu lay jàpp ngay fay ay 15 000, pourquoi? Teguñu ko fenn. Yow boo ma créé wul emploi, man ma fexe ba créé sama business di ci am dara. Yaa ngi dégg, nga retourné fekk mu foofu di ma jàpp di ma fayee ko 15 000, di lekk suma xaalis. Mais loolu pour lan la? Loolu moo ma jaaxal. Merci beaucoup.
Ñun fii la ñuy tatoué, fii lañ am, waaw, fii la ñu ñëpp xamee. Ñoo ngi suñ sañoon daal ñu bàyyi ñu fi ñu gën a liggéey, parce que événement yëpp fii lañ koy defee, waaw, mooy loolu.